Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew. Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.
Bokki jullit yi, bokki réew mi, maa ngi leen di nuyu, di nuyu ñi génn réew mi te bokk ci waa réew mi, di massawu nag képp kuy dund ak coono fii ci réew mi mbaa ca bitim réew. Teg ci yeneeni kàddu yi jëm ci jamono nii muy doxe ak ñi nekk ci biiram, rawatina réew mi di Sénégal ak li mu làmbool ci ay jikko yu soppiku. Bu ñuy jeexal tëje ko ay kàddu yu néew ci tariixa bii ñu Yàlla boole muy tariixatul muridiya. Ñu tàmbalee ci jamono ji ak i meloom, ndax jamono ji lépp lu fi naqari nit dafa war a xam ne jikko yu yàqu ya ko waral, te li ko yokk ñi seeni jikko yàqu te naruñu mu defaru, te ña leen waranoon a moytu ñoo leen faf di yóotu, ba kenn xàmmeetul ku dëng ana fu ñu lay jubbantee, ku réer ana fooy gindikoo. Ndax bu fekkee ne ku dàqa wax lu dul dëgg, dàqa wor, dàqa jëlloo moomul, dàqa wax lu ñaaw, boole ci ak mooy Yàlla gu fés, te foo génn ci réew mi gis ñu la wan ak fonkeel, booba lañ war a xam ne jamono soppiku na. Te li ko soppi weesuwul nit ñi nga xam ne dañoo bëgg a jël jikko yu ñaaw yi muure ko jikko yu baax yi, waaye dañoo umpule kàttanu suñu boroom. Ndax ku ci am looy fexe moo la jëkk ci sam xel, gën laa jege sa xol. Moo tax am na loo xam ne ku koy xalaat wala nga koy yéene ci sa xol wala nga koy jéem a jëf ci say cër, booba umpule nga sa boroom. Dafa tolloog Yàlla ki ko réere la gën a jay ci ay pexeem, waaye ci ak mujjam la koy feeñu. Réew mi di Sénégal nag, li fi yàqu du neex a defar, te lii fi lëj du neex a lijjanti. Fileeg yokkuñu itte ak farlu ci njàngalem diine ak yarum ndaw ñi. Ndax ndaw ñi ci réew mi, ñi ci rëccegul seenu askan mat nañoo taxaw. Ndax bu jëkk aw askan lu ca mujj gën a baax, waaye nag la ko waraloon mag ña daawuñu nangu lu rax ca seenu askan. Moo waraloon koo ci gis njabootam bu jëfee rekk nga xam fa mu soqi koo. Waaye jamono jii nu toll, nit dana la présenté boppam ba noppi ngay am xel yaar ca askan wa mu ne ca la bokk. Ndax mag ñi daanañu wax ne deret du juum, ndax wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbihi wallazi xabusa la yaxruju illa nakidan. Moo tax jamono jii wayjur yu bari dañoo bayliku boyal seenu njaboot, ba tax ne ñu baree ngi umpule seen bopp ci ndaw ñi. Ndax ndaw bu ñu ko yarul, jàngaluñu ko ba mu xëy ne léng yàkkamti addunaam ba noppi ragal ak coono, te la muy am mu di ko yaakaar ci ñaqu jàmbur. Kon la gën mooy mu néewal ay mébétam. Lu ko may jaamu alal mën na laa yóbbe tuur sa ndoxum bët ci kanam borom alal yi. Bu boobaa mënatuloo sàmm sa ngor ak sa diine. Te nit ku ne boo xamee sa bopp, manal sa bopp, doo doye di ci kanam mbindeef. Te nit bu bëggee doylu dafa war di moytu di bari lu muy xemeem lu man-manam eggul. Ndax loo xemeem lu ne te sa man-man eggu ca, boo ko forcé yaraanga man la caa fekk. Te foo fekk ku bari bëgg-bëgg, lu mu bëgg lu ne te amagu ko, bu gisee ku ko yor mu daal koy ñee.
Te koo yàggañee añaane ko moo cay topp. Te bala ngaa fonk sa bopp dëgg, dangay nangoo not sa bakkan te am fulla yi. Bala ngaa fésal sa bëgg ci lenn, na fekk nga jekk ko ba noppi. Réew mi nag, bokk na ci li ñu fi war a waxtaane mooy crise bi am ci wàllu kilifteef. Ndax am réew bu fekkee ku xaw a jekku sa bopp yaay doon kilifa ca askan wa nga bokk, ñala fa mag ak ñala ca raw ñépp, sa kàddu mooy féete kaw seeni kàddu. Te sa kàddu bu xasee ba jib, lu ca dëng kenn dootu ko jubbanti. Te kilifa nag du fal boppam te warula yootu kilifteef. Te baatub man kilifa laa foo ko dégg, ka koy wax doonagu ko. Ndax nit waajuram dana doon kilifa gu mag, te bu ko fàggulul ci kilifa lu jiitu juddoom, dana ne léng te du doon kilifa. Li ko waral mooy jikko ci lañuy xàmmee ku doon kilifa, waaye du doon juddoo ci benn famille wala ngay boroom alal. Te boroom jikko ju baax la koy ràññaleeg ay bokkam, bu jëfee ca lay feeñe. Réew mi nag, li fi gën a siiw, képp ku fi mag ci sa kër baay mbaa nga mag ci sa kër maam, yow lañuy def kilifa ga. Waaye nag waru la tax mu jàpp ne ndono la moo ca war a bóof moo ko njabootam. Te mag ñi fi jiite woon ndono yi daanañu diisoog seeni rakk doora doxal seeni xalaat. Waaye ku fi moytuwul di wane sa dooley pouvoir ca kër ga nga jiite, léegi mbett dal la. Ndax xamoo ne ñi la wër ña ca ëpp dañu cee bokkul, moo tax ñu lay dagu. Waaye ñi nga yemal ab cër te juróo leen, te ku ci ne mën naa yor boppam, ñooña nag koo ca bokkoo ku ne sa daraja moo ca yokkoo, koo ca nawloowul nag mu wéeg boppam. Moo tax ku bëgg Yàlla yëkkati la doo suufeel kenn. Réew mi nag toll na foo xam ne lépp lu waay jikkowoo ci say jëf lañu koy xame. Waaye ku la mën a jur te sa jëf ak saw melo mënu koo xamle, jëru la wax. Ndax doom joo fi gis mu wàcc yoon wa ay maamam jaaroon, ay bokkam dana ko réer. Te koo fi gis mu baax ay bokk ba noppi dëkk ci ak tumuranke, dafa xamul boppam moo ko yóbbee ab coono. Te fii bari na ku fi foyee boppam ba faf tooñ aw askanam. Ndax ku war a moytu luy gàkkal ab deram, waru la roy ku ab deram gàkk ba noppi. Moo tax bari na ñu fiy niru niru lu waaju baax, waaye seeni jëf moo leen di weer. Kon nañuy jéem a sellal xol yi door a jëf, te xam ne suñu boroom suñu dara ump ko. Ndax nee na: wa laqad xalaqna al insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Moo tax nit nëbb moroomam ay jëfam moo gën a yomb ci moom di jéem a nëbb boroomam ca la muy jëf. Te koo fi gis mu yéene mbokkum jullitam ab safaan, bu mu tax mu jàpp ne juboo na ak Yàlla ba lu mu bëgg mu fekk ko ca. Bari na lu waay di yéene nit ci ak deltu ginnaaw, te bis bu xëyee di gis ak yokku ci moom. Na xam ne yéeneem la suñu boroom wëlbati. Moo tax yéene des koy rafetal, te mooy loo xam ne yéene nga mu dal la nga door koo yéene keneen. Ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxi ne: laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsi. Kon ku am loo yéene sa mbokkum jullit na doon lu baax, waaye bu doonee ab safaan yaa koy féetewoo. Te ñuy farlu ci jëf lu baax, tey jiital yéene ju sell, te bañ cee yaakaar payu kenn ku dul borom bi subhaanahu wa taala. Ndax nee na: man jaa bil xasanati fa lahu asru amsaaliha wa man jaa bis sayiati fala yujza illa mislaha wa hum la yuslamuun. Te képp ku ragal ëllëg say ñaawteef bari fa, bul ragal merum nit ñi ba tax lay jëf ab safaan. Ndax Yàlla rekk moo yeyoo ñuy ragal meram, Waaye mbindeef la ëpp ci meram bakkanam la cay jiital. Nit Yàlla yi jege seen borom rekk ñoo mucc ci jëfandikoo seen bakkan, ndax seeni bët ak seeni xol dara moyu ci seen borom. Moo tax lépp lu Yàlla nekkul duñu ko bàyyi xel. Réew mi di Sénégal nag, ku bëgg ak coppi ku am fi, dangay fexe ba jële fi ñi bëgg a tedd te nanguñoo liggéey. Te ku fi liggéey ñuy faral a saytu saw amiin. Te ñu fexe ba raison bu nekk ña fa ëpp alal, gouvernement bi dajale leen, jàppale leen, ñu ubbi fa ay liggéeyukaay. Bu boobaa ndaw ya fa féete man faa liggéey, te dana waral kenn dootul xatal capital bi. Dëkk bu ne lañu am ci suuf ñu boole ko def ko benn tool, état bi def la ca war lépp, ñu koy bay noor di ko bay nawet. Bu boobaa ndaw yi daa dugg ci gaal yi dana wàññi ko. Te gouvernement bu bees bii nañu góorgóorlu ba kilifa gu ñu bëgg a dimbali, ñu dem ba xool la ngay liggéey ak ñaata nit ñoo cay jariñu, ñu dimbalee la matériel bu toll noona, ndax joxe xaalis la ca ëpp kenn koy jariñoo. Te mbooleem nguur yi fi daanu, bu fekkoon ne xaalis rekk la, ay carte du leen daaneel. Joxe xaalis nag mënula daj fépp, te ñanu koy jox du ñu wate te sañu ñoo watelu, te loolu leer na ci lii weesu. Sénégal nag réew mu naqaree jiite la, ndax population bi ñi ci yeewu dafa gën a bari ñi ciy nelaw, te ñu ci bari dañoo niroo lu ñu bëgg, muy li ñuy tuddee ay teraanga ci wàllu àdduna, ba tax ñu bari xeeb la doonoon seeni métier ak yaafus dugg leen, ndax ña leen romb te ni te yor lu ne gàññ te sonn ñu door koo am, te lu ca bari nekk alal ju lëndëm. Lii moo waral réew mi ku ko bëgg a soppi wàll wu ne lañu fa daa def te di ko nëbb, nga fexe ba def lu waroo ak loola. Néew ji doole yi nag li leen mën a dimbali mooy fexe ba li ñuy dunde li ci ëpp muy ñore ci réew mi, te ñu bàyyi xel ci ne réew mi koo fi jiitu ku ne ay wax la lay dabe, waaye boo dee tontu say résultat du gaaw. Réew mi nag at yi yépp coowul politique xaw na fee bari, ba ñu bari doon sàkku ay njiit yu bees. Mu mel ne nag lu xawoon a jafe la, ndax bari na ay bakkan yu ci rot ci coobare suñu boroom. Léegi nag njiit yu bees am na, kon nag na jikko yu bees daldi am yu waroo ak jikko ya ñu miinoon ci réew mi, ndax képp fi bëgg réew mi soppiku, tàmbuleel ci sa bopp ak sa njaboot, te xam ne jikko yi ci biir kër yi bu soppikoo réew mi soppiku. Te ñi jiite réew mi nañu leen di woowe njiiti réew mi, waaye ku leen di woowe waa nguur gi, bu ñu ngóoroo yaa leen ko yéene. Réew mi it këri diine yi war nañoo xalaat li xew ci biir kër yi, ndax njaboot gu sew gi bari na ci ñu nangoo jàng te ak njub itteel na leen, waaye noonu la amee ndaw yuy xajamal diine ji. Te këri diine yi li fi xew mooy toppante ak ormalante, waaye li fi taxa nekk njiit mooy nga ëppi at ci kër ga nga féete. Te boo xasee ba jiite, kenn sañu laa digal, kenn sañu laa tere, te koo laaj xalaat dalaa neex. Te mboolem ña la topp bari na ci ay boroomi xel, bari na ci ay boroomi xam-xam, bari na ci ay boroomi alal, bari na ci ay boroomi doole. Te ku ci Yàlla xiir ba nga di leen jëfandikoo, la ci ëpp boroom xam-xam yi ak boroom xel yu rafet yi waroon a jiitu ñoo cay des ginnaaw. Lii moo tax ku mënula ñàkk a toppe it war a xam kii ngay topp fu mu la jëme. Te nag tollootuñu ci jamonoy lu ma neex def, te boroom xel yi bu ñu ci xalaat. Moo tax lu fi waay di jëf na doon lu baax, te xam ne Yàlla nee na: maa ala rasuli ila al balaaq, wallahu ya'lamu ma tubduuna wa ma taktumuun. Qul laa yastawi alxabiisu wa tayyib walaw ajabaka kasratu alxabiis, fattaqullaha ya ulil albaab laallakum tuflixuun. Te ñu xam ne bokk fu baax te nanguwoo jëf lu baax na la wóor ne matoo royukaay.
Moo tax ndaw ñi nañu yokk seenu farlu, ndax jikko yu ñu mën a roy mi ngi bëgg a tumuranke ci réew mi. Li ko waral, mbokk yu bari bokkootuñu, ndax bokk nit bokk gu jege te fu ñu yàqe ab deram yaa koy jiite. Loolu rafetul ci ak bokk. Te bokk ak nit te bala ngaa am soxla ci moom day fekk nga am intérêt booy séentu ci moom. Loolu baaxul. Te jamono jii bari na bokk yu mel ne dañoo noonoo, te fekk na ku ne dangaa umpale sa morom. Bu ca amee kenn ku njortam di ñaaw, ak noonoo mën naa feeñ. Li waral nag kenn ku ne nangoo umpale sa morom du lenn lu dul xëccoo àdduna, te ku koy xëccoo du tax nga am ca lu la doy, te mën na laa xañ sa ngor, xañ la sa diine. Te Yàlla nee na wamal xayaatu dunya illa mataaul xuruur. Mag ñi fi newoon nag, mbooleem jumtukaay yii fi xew te mën a jokk ak bokk lool, am nañu ci amul woon lenn te daawuñu umpanteeg seeni bokk. Waaye nag ñoom daawuñu xëccoo àdduna, ndax dañoo xamoon ne ab waraakon la. Kon melaw jamono, ndaw lu ci bëgg a mucc, fexeel ba denc ak réer te sax ci ak njub, ndax ndaw bu màggaalee ak njub mooy ëpp man-man ki màgg door a jub. Fii ci réew mi nag, ndaw lu fi bëgg a mucc, del moytu ñi la fi mag te di leen jox cër, ndax fekke nañu loo fekkewul te seenu fàtte bariwul. Mag mu fi amoon ay jaar-jaar yitam te bëggoo ku koy fàttaliku, na nga bàyyi xel ña nga bokkaloon génération te faatoo guñu. Nit dana yore melokaan wu ñaaw ba noppi bokk ci famille bu siiw, waaye boo ci waxee waxtaanee ak mag ña ko juddulu, danga xam melo woowee fu mu ko jële. Ndax am na ñoo xam ne fu ñu dugg fa ñu leen askanale moo leen fa dugal, waaye seeni jikko boolewu leen fa. Ndaw yi réew mi nag, ku ci bëgg a raw say moroom, del fonk say wayjur te di leen ormaal, te foo toll nga am yéeney wàññil leen seeni coono. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala wax ne wa qadaa rabbuka allaa taabudu ila iyaahu wa bil walidayni ihsaanan imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima waxfid lahuma janaha dhulli min arrahmati wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saxira. Kon lii moo waral ñu war a xam ne doom sañu la diir mbagg ay wayjuram, waru la naw ay jëfam fi seen kanam, te darajaam war naa ump ay wayjuram. Waaye wayjur ji it bu ñu daw seeni wareef, ndax bari na wayjur yu juyoo ak seenu njaboot. La ko waral boo juree ay doom, yaroo leen, jàngaloo leen, bu ñu màggee moroom lañu lay def. Moo tax wayjur waru la yaafus, waru la bayliku, te ndaw yu baree ngi teg seeni një aka loru ci àll bi. Wayjur yu bari njàmbat te teel a bàyyi liggéey te seeni doole jeexagul ñoo leen ko yóbbee. Kon doom na taxaw ay wayjuram, te wayjur yi di yërëm seenu njaboot, ndax njaboot nawle la te am nawle du tuuti. Boroom kër nag dafa war a ragal Yàlla tey fàggu njël lu muy dundale ak njabootam, te na saxoo di muñ tey muñal njaboot ga, te xam ne bari na lu boroom kër di daj ci këram. Fileeg wuy jiwul boroomam, jëfam du gaaw a feeñ. Waaye bu ko wóoree ne ab coonoom umpul boroomam, ak cant moo ca war. Ndax Yàlla nee na yaa ayyuha alladina amanu inna min aswaajikum wa awlaadikum aduwan lakum faxsaruhum wa in taxfu wa tasfahu wa taxfiru fa inna Allaha xafurun rahim. Innama amwalukum wa awlaadukum fitnatun wallahu indahu ajrun asim. Ab jullit nag dafay nangoo muñ lu bari, ngëm Yàllaam door a yokk. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na as-sabru nisful iman, wa xaala aydan as-sabru kansun min kunuusil janna. Kon Yàlla nañu Yàlla boole ca wala najziyanna allazina sabaru ajrahum bi ahsani ma kaanu yaamaluun. Bu loolu jàllee, ma jeexale samay kàddu ci fii ma Yàlla boole, muy tariixatil muridiya, te ki ko taxawal di Xaadimu Rasuul, te mu andi lu leer naññi.
Te dara génn ci alquran ak sunna. Ba noppi yoon wi nag fii mu ne mu ubbi ko lool ba ñu bari di ci jéem a boole lu ci bokkul woon. Kon ku mënula artu itam war di fàttali yoon wa boroom jaaroon, te lépp mu bindoon ko bàyyi fi yaroon ci aw nitam. Te la mu jiitaloon mooy xamle ne Yàlla kenn la te mooy boroomam bi ko bind. Mu wax ne allahu rabbi ahadun wallahu assamadu allazi badat ulaahu laysa bi walidin wa laysa bi walad xalaqa kulla walidin wa ma walad. Kon kii bokkaalewul ak Yàlla. Mu teg ca ne lillahi tawhidi bila israaki wa xaada lil jinaana sa idraaki. Mu ne Yàlla mooy huwa allazi lahu lwujudu wal qidam maal baqa muxaalifan li si adam. Mu wax ne yonent bi mooy muhammadun sala alayhi bi salaam rasuluhu allazi lahu xaadal kalaam xaadal kalaam. Diinul ilahi rabbina al islaamu diinun li xayrihin taxaamalaamu. Inna al kitaaba rabbina al kitaabu wa fiihi xaala saalika al kitaabu rasuluna Ahmadu xayru rusuli ala al jamihi salawaatul mursili al awliya wal ulamaau al aamiluun maan xiyaarun inda rabbil alamin. Sëriñ bi teg ca ne li kulli muminin wa kulli muslimi wa kulli muhsinin xuyóorul alami. Kon ku bëgg a dund ak murit bu wér te leer, deel sukkandiku ci mbindum sëriñ bi, ndax moom mësula jàppe boppam lu dul nekk Abdullahi wa xadimi rasulihi. Murit gi nag léegi dafa mel ne fii ñuy natte pëstéef mbaa ak taalibe dafa soreek fa ko sëriñ bi bàyyi woon, ndax moom la muy jëf la daa digle, te la mu bind bàyyi ko fi mooy li Yàlla wax ab yonentam jottali ko di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag mu am ñoo xam ne ci biir murit gi boo jàngee mbaa ngay jëfe la nga jàng, ñu am fu danañu am fu ñu la féetale, te la ñu yàgg a dégg te mu dëppoog seen bànneexu bakkan te Sëriñ Tuubaa mësu koo bind fenn, moo leen di gënal nga firil leen mbindum sëriñ bi. Te xanaa ay wax lu mu wér wér mbind ko gën a wóor. Moo tax mu wax ne murit gi, moo tax murit dafay nite te ànd akum xelam te bañ di sànq ay waxtoom ci ay neen. Sëriñ bi nag yoon wa mu jaaroon ci diggam ak boroomam, ku cay jéem a jaar moo ko gënal ku koy tuddoo ba noppi jaar ci yoonu boppam. Loolu tax na aw doxinam des koy gëstu, waaye waree su koo làmbatu. Moo tax fii jamono toll, képp kuy bàkkoo lii laa doon ci sëriñ bi, bu ñu xoolee wet ga nga ca doone dal di gis la waral nga koy bàkkoo. Ndax ku mu doon dara ci yow, saw melo bu ko mënula xamle, saw làmmiñ waru koo feeñal. Ndax am na ay jikko yoo xam ne ku ko làmboo te doonul yëgën, boo koy tuddoo yaa ngi koy tooñ. Te li mat a xam, Sëriñ Tuubaa jàmbur bu jub tey jubal moo ko gën a jege ci mbokk mu doyloo ak bokkam te nekk ci ab safaan. Kon ku bëgg ñu lay ormaal, na say jikko njëkk a ormaal sëriñ bi. Yoonu murit nag bokk na ci li koy doxal mooy xel mu rafet ak xam-xam bu wóor ak wërsëg wu yaatu ak doole ju ànd ak wéru yaram. Ñeent yi nag bu ci ne yoon wi am na ko, waaye ñi bëgg daraja te jege ndono li ñoo leen di gàllankoor, ndax bëgguñu di yaatal mbir yi. Te Sëriñ Tuubaa xajul ci genn kër, moo tax ku koy xatal xamuloo mbiram. Te ku ko bëgg a yamale ci ndonol kese te jéemoo roy lenn ci ay meloom, baye boo xoolaat saw doxin. Te sañ-sañu kilifa bu ko jëfandikoo ci ak njabootam mën naa wàññi pastéef, ndax jamono jii kilifteef li ci soppiku dafa bari, moo tax waxtaan war koy jiitu. Yoonu murit nag jamono jii nu toll jot na sëkk kër gu ci nekk ña fa féete jéem a gëstu kilifa ga jiite woon kër ga ak na mu ànde woon ak Sëriñ Tuubaa, ñu jàngal ko njaboot ga te yar leen ca. Lu ko moy kër yu bari seeni xar kanam jamono mën na koo soppi, te mag ñooñee dab leen du yomb.
Xanaa jéem a farlu ba bañ a réeroo ak ñoom ci kaw yoon wi. Te murit bu ne boo xalaatee kër ga nga féete, kilifa ga sancoon kër ga, xam ne wuy ji na boroomam, te yow mi fi desandi mu wóor la ne yoon wa mu jaaroon wàcce goo ko, war ngaa góor góorlu te yokk say jéego. Képp ku ci wàcc yoon wa nag te mbooloo topp la, nar ngeen a ànd réer. Te wóor na leen ne la yóbbu mag ñooñee ak seen njaboot ya leen fa fekk, loolee duñu fi bàyyi. Te bis bu jàll wàññiku na ci fan yi ñu fi dese. Te yowmal xiyaamati nag bis la bu mat a bàyyi xel, ndax borom bi subhaanahu wa taala nee na: fal yawma la tuslamu nafsun shay'an wala tujzawna illa ma kuntum taamaluun. Kon Yàlla nañu fa dajeeg yërmaande yi suñu borom. Moo tax bu ñu tayeel mukk ci ndigali Yàlla yi, ndax fanu jëm ëllëg aw yiw du fa doy. Te Yàlla nee na: wa aqimu salaata wa Aatu sakata wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah inna Allaha bima taamaluuna basir. Kon ñu jeexale kàddu yi fii di ñaan Yàlla mu xiir ñu ci ak njub, te saxal ñu ci, te jéggal ñu suñuy bàkkaar, te boole ñu ci allazina yastamicuuna alxawla fa yattabicuuna ahsanahu, ulaika allazina hadahumullah wa ulaika hum ulul albaab. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew. Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallu.